Li ngay wax mu amal ma intérêt, man ma dugg demandé nga jël ma, ma toog di wax. Bi ma duggee dama la ne mes respect, parce que nit ki doo ko fekk ci panelam toog di ko wax n'importe quoi, wala nga ne ko li ngay def tegoo ko fenn kii yóbbee, parce que jàng nga ba am say diplôme. Kon war nga xam ne xeesal baax na wala baaxul. Man damay xeesal, nit ñi xam li may diwoo ni Maam Ndiaye Savon dañoo bëgg a mel ni sa tee bi. Ma ko daan jàmb, bi ma koy jàmb boobu xale laa, marché laa nekkoon di jaay. Dama ko daan jàmbal ay doomu aadama ñuy xew weex tàll. Léegi nag ma dem ba am ci ay cliente ñuy ñëw, ma leen koy jaay, di leen ko jaay, di leen ko jaay, di leen ko ànd ak ñoom di dem di ko jambi, di dem ci cosmétique di leen ko jëndal, di leen ko jàmbal. Léegi jàmb bi dafa yéex parce que nit ñëpp xam nañ ni li may jàmb dafa da comme bëgg nañ ko. Ma ne pourquoi du ma def benn benn siwo, defar ko, ma def ko mu jeex, ma defaat ko mu jeex. Kon donc loolu choix la. Man su may jaay damay à peu près côté yëpp. Dama naan jaayuma pour ni carrément xeesal dafa baax, mais damay jaay pour ñi nga xam ne dañoo am choix bi. Am naa ñetti lait de corps. Bii lait de corps Paris la, bii lait de corps Thaïlande la, bii mixé la, man maa ko mixé. Maam Ndiaye, li nga mixé baax na wala baaxul? Man sérum laa jël, boxé ko, boole ko ak sama lait de corps. Donc fi ngeen di laajee mooy sérum li tax jàngiwul xool ndax li muy composé baax na pour ci yaram. Man donc baax na ci man, ndax wóoruma ndax keneen baax na ci moom. Ñoom ñoo def seen choix, même bu ma ko jambul, ma jaay sama cosmétique teg ko, ñoo ñëw ne ma jambal ma. Kon soit ñun amuñu lenn loo xam ni dañ koy xëccoo ak loo xam ni loi la, ak loo xam ni nit ñi ñoo jóg pour xeex ko ak lii, parce que réew mi liñ ci war a xeex bari na. Cigarette baaxul, nit ñi dañuy tux 24 heures te moo gën a gaaw a lore. Sàngara la même chose, baaxul te nit ñi dañ koy naan te moo gën a gaaw a lore. Kon donc réew mi li fi nekk te baaxul, docteur, bari na te ñu war ko xeex.
Dëgg la.
Waaw, léegi yow laay déglu.
Waaw, xam nga tey bu ñu nee xeesal, boo nee choix la, peut-être loolu peut-être sa xalaat la. Mais man li ma jàpp ak ñi xalaatee comme man, dañoo jàpp ne xeesal nekkul loo xamante ni choix la. Lu tax ma wax loolu? C'est-à-dire maanaam bu fekkente ne xam nga histoire xeesal, xeesal nekkul loo xamante ni ñun fii Sénégal fii la sosoo. Déedéet, ay nit yu weex ñu ko fi indil, gëmuloo ni ñun ñii ay nit ñu ñuul, xeesal bii nga xamante ni ñoom moom la ñuy xees, ñoom xees bi ñu xees ñoom seen wàllu bopp, ñun noonu la ñu war a xeesee comme ñoom, maanaam ñu créé suñu li ñuy owee complexe. Léegi nag ñun ñi nga xamante suñu génération yaay, suñu génération maam, ñun fekkee ñu loolu. Te jamono jooju maanaam xeesal amoon na ampleur boo xamante ni képp koo xamante da nga ñuuloon, da ngay am complexe, bëgg dem xeesali, mën a mel comme say morom. Léegi nag ñoo si benn génération boo xamante ni tey jii dañoo bëgg ñun ñi en tant que jeune, suñuy soxna, suñuy sœur ak ñi nga xamante ñooy suñuy rakk, ñu fexe ba nga xamante ni mbirum xeesal duñ ko utiliser, duñ ko sax def seen biir xel. Léegi nag li tax maanaam tey bu ñuy xeex ñu acharné wu si ñi nga xamante ni dañuy jëmb xeesal wala dañuy promouvoir xeesal, mooy c'est parce que ñooñu bu ñu, parce que tey am na benn xale boo xamante ni tey papam wala yaayam wala kenn si ay mbokkam moo ko naan yow da ngaa ñuul wala nangam. Léegi bu gisee benn Mame Ndiaye day jëmb sa kii xeesal, mu dégg ci wax et tout ça, xeesal bi mu ko def et tout ça, mu xool Mame Ndiaye, mu gis ne moom xees na, xeesalam bi rafet na, dama bëgg mel ni moom. C'est-à-dire influence la boo xamante ni yow da nga koy def si xale bi. Moo tax tey ne la bu fekkente ni tey yow sa wàll bopp da nga nekk góor bu mat sëkk, ngay fréquenté xale boo xamante ni amagul 18 ans, même bu fekkente ni da nga ko bind message, wax ko ay wax yoo xamante ni tegginewul, buñ la si porté plainte dañ lay jàpp, parce que dañ naan lii détournement de mineur la.
Dëgg la.
Loolu moo tax maanaam ñi nga xam dañoo taxaw si internet bi di wax si xeesal, di ko promouvoir, di ko jaay, maanaam loolu moo tax ñun ñu acharné wu si ñi nga xamante ni ñooy jaay xeesal. Parce que mu tax léegi ki nga xamante ni dafay utiliser xeesal, bu fekkente ni xeesal boo ko utiliser du la def dara, amul benn conséquence, kon dans ce cas en tant que médecin man du ma ci wax dara, parce que du am benn sens quoi, du am benn njëriñ. Léegi dañoo gis ne ñi nga xamante ni dañ doon xeesal ba ñu mujjee am li nga xamante mooy cancer, ok, mooy feebar bu bon bi nga xam dafay jàpp der bu moo ko cancer. Léegi nag ñi nga xamante dañ koo amoon, ñi nga xamante ni hospitalisé woon biir hôpital, amul kenn koo xamante da see mucc. Te ki nga xamante dafa am feebar bon bi, du ñëw ba ci yow ne la dama am feebar bon bi, parce que xam nga ni Sénégal dafa bëgg di suturaal boppam. Bu fekkente dafa am benn jàngoro bu ko daal, li mu la mën a wax mooy que ni man de xeesal la ma ko doon def, mais baaxul. Mais bu fekkente ni da nga nekk médecin wala nga nekk dermatologue, nga tiim nit ku doon xeesal daal di am feebar bon bi ba nga gis mu jël tëlam, nga gis moom nu mu génnee àdduna, loolu boo ko gisee benn yoon sa àdduna, benn yoon sa àdduna, soo ko gisee képp kuy xeesal di nga def lépp loo mën pour mu bàyyi ko. Képp koo xamante ni bokkul si xeesal di nga def lépp pour nga xamante ni du ko def. Tey mooy sama émission bi ma doon def TFM, am nañu ko suivre, am nañu ko suivre.
Dama toog nii.
Bu ma fa demee dama leen ne carrément laboratoire, jàmbkat Cosmétologie ak ku mën a defar xeesal si àdduna, xeesal bi baaxul, ak ku ko mënti jàmb si àdduna. Mais li nga xamante ni moom, li nga xamante ni moo xamante ni tey war ñu koo def mooy tey nga toog ngay da ngay jël ay produits mais da nga koy boole daal di ko jàmb. Xam nga loolu li tax mu doy waar mooy li ñuy oowee dafa tey jii boo defar diw, mooy diw xeesal bi, dañu dafa am ay normes yu ñu respecté. Léegi normes yooyu si boppam dafa am yu bëree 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 bëri yu si nekk yoo xamante ni tey bu fekkente ne amoo matériel yi tax nga mën a natt li nga xam ne mooy ay pH, li nga xamante mooy composition beeg nangam ak nangam, loolu soo ko amulee, matériel soo ko amulee, mënoo xam tey ji ba xam yow xeesal bi ngay defar respecté na ay normes. Loolu c'est impossible, mënul nekk. Parce que entreprise yi nga xamante ñoo koy defar dañuy respecté ay normes yoo xamante ni dañ leen ko imposé ne la lii nga war a def, lii ak lii ak lii ak lii. Léegi su ko defee ñoom seen wàllu bopp, bu ñu ko defaree pare, dañ leen jox autorisation pour ñu jaay ko, parce que xeesal tere ñu ko fii Sénégal bu fekkente ne laboratoire moo ko defar. Yaa ngi comprendre? Parce que dañ ko considéré comme un produit cosmétologique. Léegi nag yow mi nga xamante ni da nga koy jàmm nag, boo jëlaatee produit di ko composé waat, norme yi mu respecté woon dootu ko respecté. Donte amul benn norme si àdduna boo xamante ni da nga ko respecté pour defar xeesal, parce que xeesal, allah kulli xaal, kenn mënut a wax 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 ba mu baax. Waa kay, moo tax léegi ñun ku si nekk yow da ngay xeex benn combat muy que ni man lii may jaay, c'est parce que dafa am nit ñu ko bëgg. Donc man ñooñu laay jàmbal, bu ko defee ñoom ñu utiliser ko. Léegi am ko xam dafa taxaw ne man de wax dëgg neex Yàlla, xam naa ne xeesal dafay indi ay conséquences, xam naa ne xeesal dafay yàq lu bëree bëre. Li ma war a def mooy lan? Mooy di sensibiliser suñu sœurs yi, sensibiliser ñi nga xamante dañu doon xeesal, ñu génn si li nga xamante mooy mbirum xeesal, parce que du leen indil lenn dul ay gàllankoor ak ay yàqu-yàqu. Loolu maanaam loolu moo tax ñu taxaw di xeex et tout ça. Moo tax à chaque fois su ma demee, su ma laajee ba xam yow nit ki wax na ne lii wala wax na ne leen, dama naan carrément man def ma combat de personne.
Non, non.
Amul, aw ma en, aw ma en, aw ma naqar, aw ma dara, yéene ma dara lu bon doomu aadama si kaw suuf. Man li ma intéressé rek mooy li nga xamante ni mooy dañ ko war a xeex, li nga xamante ni nekkul lu baax, ñu taxaw ne lii nekkul lu baax, dañ ko war a
Léegi beneen chose bi ma lay laaj mooy comme xeesal tey, moom ak bulet yi ñu doon def, ban moo gën a bon?
Man si li ma jàpp man, xam nga bulet lañu xam. Waaye man si li ma jàpp, xeesal moo gën a bon fuuf 100 000 yoon.
Waaw, parce que léegi lu tax yow léegi lu tax bulet yi ay sippo la yu ñuy dugal ci kanam. Lii dañ koy diwoo. Kon lu tax xeesal gën a mën a bon sippo?
Xam nga li tax ma ne la moo gën a bon, moo gën a bon, moo gën a bon sippo, parce que déjà yow produit chimique yi nga xamante moom nga boole, xam nga tey bu fekkente ni sippo nga def, sippo bi am na ay conséquences yu si nekk. Loolu lu leer la. Te tey jii bu fekkente ne tey am nga ay preuve yoo xamante mën nga koo wax si xeesal, ñu ko war a gën a mën a waxee, parce que xeesal dafa def ay preuve am si wàllu infection, dafa def ay preuve si wàllu cancer, dafa def ay preuve am yoo xamante ni dafa def si lu bëree bëri. Léegi nag ki nga xam ne dafa utiliser ay boulettes, boulettes yi, nit ki nga xamante ni moo ko utiliser daal di am ay gàllankoor, moom mooy ñëw daal di seede ne lii dal na ma ak lii ak lii ak lii. Te yow sa wàllu bopp, avant sax muy seede loolu, xam nga ni bu utiliser boulettes yi, lii ak lii moo ko ciy fekk. Donc nag nit ki bu ñëwee ne la man lii moom ci fekk ak lii ak lii ak lii, donc da ngay xam ne man li nga xamante ni moom laa defoon comme hypothèse, donc li ma doon wax ñëw na. Donte sax li nga xamante ni mooy boulettes yi dina joxe cancer, li nga xamante ni mooy boulettes yi dina joxe infection, dina joxe leneen ak leneen, waaye xeesal bii nga xamante ni moom ngay def si wàllu boppam, parce que dafa nekk li nga xam mooy, damay bañ a wax tur bi, maanaam comme ni ngay wax rek, maanaam boo xasee ba tàmm mootoo ko bàyyi, boo xasee ba tàmm Te moom allah kulli xaal, allah kulli xaal, képp koo xamante da ngay xeesal, tôt ou tard sa yaram dafay yàqu.
mootoo ko bàyyi. Waaw, léegi loolu moom laa la wax léegi, docteur. Ma ne la ñun ñuy jaay xeesal, ñun xam nañ ni carrément xeesal doo am mucc, doo am mujj bu rafet.
Voilà, léegi
parce que y a des crèmes de visage yoo xam ni dañ koy mixé di ko jaay. Man tout le temps dama koy wax, pourtant samay cliente dama leen naan crème de visage boo diwoowee benn pot, arrêté ko. Parce que bu la xasee ba xeesal, mën nga jël sirle di ko eggalee sa kanam. Sirle yi mooy sirle Thaïlande wala bi jógee Paris. Mun nga ko eggale di ko def sa kanam. Mais comme bu fekkee da ngaa continuer crème de visage bi, te crème de visage bi day rocc ci kanam, mën na dindi milaani bi nga xam ne moom moo nekk sa kanam. Moo waral boo génnee ci naaj bu tàng, da ngay daw duggaat parce que sa kanam dafay saf. Bu yàggee moom mooy indi rougeur. Bu indee rougeur, moom mooy proposer pour peau bi am cere. Mooy ñuulal yooyu di am ci waru bët yi. Kon donc man damay expliquer nit ñi ba mu leer. Donc man xeesal la.
Nekk dermatologue.
Non, non, pas dermatologue, mais xam nga bu fekkee mbir da nga cee yàgg, da ngay dem ba xam lan mooy feey. Da ngay xam dem ba xam ni yow lii lii lay def. Day dem ba xam ne yow lii ak lii ak lii ay def. Man bu fekkee ñiy seetaan fii ci internet bi duñu ay naafekk wala amul ñu ci rax, dinañ waxal Yàlla te Yàlla rek tax. Man même bu ma lay jaay diw, dama la naan crème de visage bii nga xam ni moom ngay def sa kanam, bu yàggee ba yàgg, boo diwoowee benn pot, comme mënul ñàkk ni da nga bëgg sa kanam xees, mais da nga koy arrêté. Sinon boo ko arrêté wul, mën na la indil ay conséquences. Conséquences yi mooy day dindi milaani bi nekk ci sa kanam. Milaani bi nekk ci sa kanam, bu ko xasee ba dindi, mooy waral boo doxee bu ci naaj tàmpe woo muy saf.
Safaay boobu mooy dem ba indi rougeur, rougeur bi mooy dem ba indi cere. Kon donc loolu baaxul. Kon loolu man donc dama koy wax chaque jour bu Yàlla sàkk ci sama direct. Man parce que man dama nekk nit koo xam ni, docteur, man su may jaay dara, damay wax conséquences yi nga xam ne tey mën na la indil conséquences yooyu. Donc bu ñu ne moon ba ne jàmb bi ñuy jàmb nañ ko arrêté, teguñu ko fenn. Man damay jaay cosmétique, damay teg cosmétique. Boo ñëwee ne ma jaay ma lii ak jaay ma lii ak jaay ma lii ak jaay ma lii, te donte yow mii li nga ñëw pour jënd lépp pour miske ko, man dinaa xam ne lii baaxul. Ndax man donc sama lait yi maa ngi ciy def sérum, te am na ñoo xam ne dañuy jël ay tip ak ay njambaan ak lu nekk di ko def ci seen lait de corps, te loolu bu yàggee dafa gaaw ci yàq yaram. Man benn danger boo xam ni maa ngi ko gis di ko def muy peeling, ndax peeling nit amul droit def ko te dermatologue joxu la ko. Te peeling dermatologue moo ko war a joxe, parce que dermatologue moom mooy defar peeling bi, composé ko ci yow mi nga xam ne dangaa am tache yaram, yow mi nga xam dangaa am ndoxum siti bu yàgg, nga dem ba sa yaram am ay tache. Léegi tache yooyu nga xam ne moo nekk sa yaram, dañ lay jox peeling bi mu peeling ci sa yaram, mais dañ lay jox laps temps boo xam ni boo ko utiliser dootoo ko utiliser waat, pour mu dindi teint boobu nga xam ni moom moo nekk ci yow te am tache. Te boobu bu ma la koy jaay man, mu nekk peeling bi nga xam ne man maa ko defar. Ndox mi États-Unis laa koy jugee, laa koy jëlee, mais dama ciy def ay sérum. Dama la naan danga koy diw sa loxo pour mu dindi say kéntoo, mais du loo xam ne dama la ko forcer, du forcer. Yow yaay xool ba mu neex la nga jënd ko. Saabu bii may defar, saabu bii la ak bii. Comme man tey problème alima suppo bi am na lu ma jàngal ci sama liggéey. Kon donc li ngay def, man mën naa ni am na fu ma yóbbu ci sama liggéey, parce que dem naa di gëstu sama liggéey, jël naa sama diw pour préparer diw bi pour yóbbu ko ci dermatologue. Dermatologue liir diw bi, defar ko, xool lan moo ci baaxul ak lan la ñu war a changer ak lan la ñu war a changer, parce que ñun développer réew mii moo ñu gënal lu ñu mënti am. Ndax tey bu fekkee dañoo jaay nit diw, kooku tëdd feebar, ñun ñooy am problème, parce que tey bëgguñu Sénégal dara duñu dal di tëqat si suñu doomu réew, ndax ñun dañuy seet li nga xam ne moom mooy defar réew mi, ñu taxaw ci loolu. Mais donc li may wax chaque jour, comme tey ci suba maa ngi ko doon direct te dugguma sa direct te xamuma ni woon sax di nga direct nii. Damaa génn tey di jaay, ma ne leen xeesal baaxul, mais ñun jigéen chaque jour lu ñuy gaañ lañu bëgg. Xeesal baaxul. Bu fekkee da ngeen koy def, su ngeen amee xew wala ngeen am lenn loo xam ne programme la, su ngeen ko defee ba pare, jël leen diw yi ngeen arrêté, ngeen dem pharmacie jënd seen diw bu baax, wala ngeen jël sama diw bi nga xam ne Paris la jóge, dafa jaar ci dermatologue, nga maintenir sa teint, hydrater sa peau, jël sa karité bu am bio bu baax nga jël ko di ko diwoo, jël sa aloe vera bio la nga koy def sa yaram pour mu naatal ko. Ngeen bàyyi lait de corps yi ba ci kanam nga pose sa yaram, parce que man li tax ma leen di wax loolu, man moom laay def, man moom laay def. Man donc chaque jour bu Yàlla sàkk yàgg naa kaa wax ci sama direct, man loolu laay def te loolu laa leen digal. Mais day am ñoo xam ne du ñu déglu conseil boobu. Kon ñooñu lu leen mënti dal ci xeesal, ñoom ñoo ko teg seen bopp, waaw.
Waaw, mais même bu fekkente ne yow li ngay joxe yëpp ci ay conseils, même bu fekkente ne sax maanaam moom ngay appliquer, c'est-à-dire même bu fekkee da nga ko digal nit sax mu di ko def, maanaam conséquences yi mën na yéex mais dafay ñëw.
Day ñëw. Loolu day ñëw. Conséquence xeesal moom, chaque jour da nga koy xaar, da ngay xooñ mbaa nga gaynde. Loolu moom force la. Mais nag Yàlla mën na la dimbali ci nga xam ni ngay diwee sa yaram, nga bañ a dëkkal xeesal ci sa yaram. Parce que docteur, man am naa infection, ma dem ci gynécologue, ma am infection te sëyuma, comme boog nekkuma ak góor. Ma dem sama gynécologue ne ma: "Yow da nga nekk ak góor?" Ma ne ko: "Non, non." Mu ne ma: "Infection bi nga am, góor moo la ko mën a jox wala li ngay jaay." Ma ne ko: "Comme lu demee noonu?" Mu ne ma: "Góor bu dem séq ak beneen jigéen, ñëw séq ak yow, wala sinon nga laal sa produit ba pare dem toilette, laal sa kanam ak produit yooyu, kon daf lay jox infection." Léegi ma ne ko: "Man nekkuma ak góor." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Léegi nañu essayer benn chose, dama lay jox lii, mais da ngay def booy nekkati, booy demati ci toilette, nga raxas sa loxo ba mu set, nga doog ko jëmale ci sa kanam." Donc bi ma defee loolu, ma tane. Mu ñëw ne ma diw yi mooy joxe infection. Te bi ma ñëwee ñu wax ma ko, damaa taal sama live.
Ma partagé ko ak Sénégalais yi. Ne leen bu fekkee da ngeen a diwu xeesal, su fekkee da ngeen a diwu xeesal ba war a dem ci duus, teg demal sa loxo nga raxas ko ba mu set, nga doog ko jëmale ci sa kanam. Parce que donc kon daf lay jox infection. Ñun ñoo bëgg xeesal, mais xeesal baaxul. Mais choix la boo xam ne ci jigéen la. Léeg-léeg nga dëkk ak nit mu rafet, keneen ka rafetul, wala léeg-léeg ngay ànd ak nit kooko xees, yow xeesoo. Léeg-léeg nga ànd ak sa nawle, ngay dem fenn, ñëpp di ko tudd te yow tudd la.
Loolu nag mooy complexe.
Léegi yow dañ lay faagaagal. Comme yow en tant que jigéen dañ lay tuutal. Parce que yow xeesoo. Am na ñoo xam ne loolu moo leen ci dugal. Comme man sama vie, man dama bëgg xeesal. Man noonu laa mel de nature. Man su ma sentiree sama yaram mi ngi ñuul, damay xeesalaat. Mais man du ma jël yaram, du ma jël xeesal di ko dëkkal sama yaram pour tout le temps. Non, non, du ma def loolu. Parce que man même bu ma la koy jaay, dama lay wax conséquences yi ci ne. Su ma toogee ci internet, nekkul damay wane sama yaram pour imposer la pour nga jënd yow par force. Balaa ma laa jaay dama la naan ah.
Mais influence la.
Ah.
Ma ne mais influence
Waaw, mais influenceur la, mais loolu noonu mënuma ko dindi, mënuma ko bañ. Yaa ngi dégg? Man loolu duma ko bañ. Mais am na ñoo xam ne yar nañ leen yar goo xam ne tey Maam Ndiaye bu génnoon indi lu muy jaay te bëgguñu ko, duñ ko jënd.
Mais nag confiance boobu moo yombul nag si xale yi ak moo yombul si ñenn jigéen.
Waa Dégg waa, léegi dama lay wax benn affaire. Man damay xeesal, naanuma sàngara, tuxuma. Léegi tox problème dalal la, sa choix la. Yow yaay dem ci bikit bi jënd sa cigarette nga tox.
C'est-à-dire loolu laa expliqué sànq, ma ni xeesal nekkul choix, tux nekkul choix, naan nekkul choix. Xam nga la mooy choix? Mooy tey jii nga gis ne am na mbir yoo xamante ni yow leer na lii sa wàllu bopp say réalité la, nga tànn ci benn. Mais loo xamante yow dañ la koo jàngal, indil la ko fii, maanaam loolu c'est maanaam suñuy maamaati maam xamuñu lan may xeesal. Maanaam ñoom seen wàllu bopp ñi nga xamante ñoo nekk ci kaw, mooy borom, mooy tubaab yi, ñoo fi indi xeesal, imposé ñu ko, diñu ko naxee, di ko def suñu xel, diñu ko dundal, diñu ko nandal, ba ñun suñu wàllu bopp ñu gëm ne bu ñu xeesalul rek ñun suñu wàllu bopp dañoo ñaaw, bu ñu xeesalul rek.
Dëgg la.
Xanaa xamu ne Kii bi ñuy def si wàllu boobu ñoom ñoo ko fi indi, parce que marque yi jógewu fi, marque yi nekkul ay marque sénégalaise, donc ñoom ñoo ko fi indi, impose ñu ko.
Dëgg la.
Loolu nag wax dëgg Yàlla, ñi nga xamante ñoo bàyyi mu dugg si biir fii am nañ si part de responsabilité, mooy ñi nekkoon si kaw, mooy kilifa yi, mooy ñi nga xamante mooy dirigeant yi, am nañ si part de responsabilité. Parce que tey loo bañ tey jii mu influence sa jeunesse, influence li nga xam ne mooy sa waa réew, waroo ko bàyyi mu dugg sa biir réew. Parce que xeesal bi si wàllu boobu, ñi nga xam ne ñoo ko defar indi ko fii, ñoom bañ koy tere seen dëkk, ñoom bañ koy tere ñoom seen dëkk en 2001, xam nga boobu ñoom arrêté nañ ko seen dëkk yi, produire duñ ko. Léegi ñun suñu wàll bopp ba léegi ñoo ngi ko utiliser. Xam nga fi may waxee? C'est parce que ñun dañu koo jàngal, daal ñu si nax. Léegi nax boobu ñu naxoon nag, ñoom daañu def ay jaam ba tey, parce que ñun ba léegi dañoo nekk ay seeni jaam, parce que ñoom dañuy dox suñu biir xel, di ñu nax, am fu ñu téye.
Waa docteur, kaay ma yëgal la nag, kon jaam yi bari na, laaj ma lu tax.
Dëgg la, dëgg la, comme xam naa fi ngay waxee bu baax.
Xam nga lu tax ma wax la lool? Déjà yaa ngi nii toog, perte sa temps, yor sa téléphone, jël sa connexion, concentré wu ci TikTok. Te moonte am na leneen lu ñu waroon a def pas TikTok. Ñun li ñu naxee dafa bari.
Xam nga, xaaral ma wax la benn affaire si mbir sama mbirum TikTok. Man TikTok, comme ni ko gars yi jàppee ne comme ça da ngay ñëw daal si perte sa temps wala nga ñëw di ci foo wala déedéet. Man TikTok dama ko boole sama outil de travail. Man TikTok dafa bokk man sama liggéey. Ñu bëri loolu ñu xamul. C'est-à-dire maanaam TikTok li ma fiy liggéey laa, li ma fiy liggéey. Su ma nekkee sama biir bureau di consulter, mënu ma ko faa liggéey, mënul nekk, c'est impossible. Parce que tey jii am na koo xamante tey jii xam nga la moo tax mu bàyyi yéen ñi ak yéen ñi, parce que man damay am ay retour, ñu ne ma yow yaa tax ma bàyyi lii, yow yaa tax ma bàyyi, te loolu mu doon def noonu, su ko bàyyiwul woon hôpital la mujjee. C'est-à-dire maanaam il faut ñu xam ne maanaam prévention bi ngay def si internet bi moo ëpp doole 100 000 yoon nga toog ne da ngay consulter. Parce que tey jii loolu la ñuy woowee médecin après la mort, mooy nga xaar ba nit ki feebar nga xëy doo ko consulter, jël xaalisam lekk ko. Man tey jii su ma noppi woon, waxuma dara, def ma dara, kon c'est-à-dire ñiy feebar maanaam ëllëg mooy gën a bëri fuuf nga xamante ni ñun suñu war a bopp dañu am ay client. Parce que yow médecin bi xam nga li nga war a moytu, yow médecin bi xam nga li nga war a bañ, xam nga li nga war a xeex sa biir yaram ak sa famille. Mais li nga xamante ni li tax ma tuddee sama bopp médecin conscient, c'est parce que man avant maa jàng médecine xaw ma woon dara. Dama nekk dama inconscient. Bi ma demee ba xam nag, ma ne lépp lu ma xam, même bu dee ma ne man chaque jour, bés bu nekk dinaa def benn vidéo ngir xamal nit ñu bëri loo xamante ni man xam naa ko, ñoo xamuñu ko woon.
Bu dul xeesal dong, bu dul xeesal dong tamit yaa ngi sensibiliser yeneen affaire yamit yu dul xeesal.
Si si.
Waaw.
Parce que mbirum xeesal bi ak ay mbirum bulet bi, maanaam nekkul loo xamante ni maanaam c'est-à-dire maanaam yokk wax naa si yeneen yoo
Waaw, nit ñi nag xamuñu loolu. Ñoom pour ñoom Yow da ngaa jug ma, mais tamit loolu il fallait que ñu leeral ko, parce que dafa am ñoo xam ne ñoom, pour ñoom da nga jug, da nga am problème ak jaaykatu xeesal yi, da nga am problème ak jaaykatu super. Non, non, il fallait ñoom ñu xam. Yow toogoo ci internet pour bul xeesal dong ak diw ak ay bulet. Non, non. Yow lépp loo xam ni dafa nekk ci réew mi te baaxul, ci loolu ngay focus.
Voilà.
Ok, pour ñoom loolu il faut nga koy leeral.
Voilà, parce que tey nit ki bu xësee ba bëgg nit, tey jii man xam naa ne man tey am na ñoo xamante ni bëgg nañ ma bëgg boo xamante ni tey su ma nekk woon ci yoon, su ma nekk woon ci yoon, ñoom dañuy taxaw di ma xel ne bàyyi leen ko, parce que dañu ma bëgg, maanaam dañu ma bëgg ba bëgg boobu, maanaam dafay tax ñoom du ñu gis samay erreur, maanaam dañ naan kii kenn war koo laal. Comprendre nga? Parce que def naa fi vidéo daal di ne curcuma mooy fël-fël, daal di juum. Léegi ñu bëri tey ma si commentaire yi.
Duñ la baal, duñ la baal de.
Léegi nag Mais nag man damay defaat vidéo, ma defaat vidéo ne leen carrément man dama juumoon, parce que man bi ma demee defee samay recherche, tubaab bi bi ma ko laajee curcuma, dafa ne curcuma muy fël-fël.
La mel noonu.
Man te fekk ne demeewul noonu, fekk fël-fël leneen la, bokkul ak loolu, parce que man fekkee
Fël leneen la, bokkut ak curcuma.
Léegi nag xam nga def naa erreur boobu, am na ñu bëri ñoo xam dañ naan wax yéen bàyyi leen kii waaye nangam nangam, lii ay détail la. Mais am na ñoo xamante ni dañ ne lii du détail, parce que kii médecin la, amul droit di juum si yenn mots yi.
Yàlla rek moo dul juum.
Voilà. Léegi am na ñoo xam dañ ne man waruma juum si mot bi, parce que tey su ma si juumee am na koo xam da ciy loru. Ma ne nag amul problème, damay nangu, parce que tey boo juumee da ngay xam ne da ngaa juum. Léegi nag li nga xamante ni moo tax nag ñu bëri dañu naan yow da ngaa am jot TikTok bi nangam nangam, mais xam naa ne man, maanaam xam naa ne man TikTok bi li ma ci mën a liggéey, man mënu ma koo liggéey sama biir service wala sama biir wala su may consulter ay malade, parce que ñii ñoo xam dañoo xës ba feebar la.
Yow ban hôpital nga nekk?
Maa ngi Dalal Jàmm.
Dalal Jàmm bi yow jege nga ma di.
Dalal Jàmm laa nekk.
Man noonu laa feebaree sax nag. Man ba pare dama yow kuy wax rek di wax rek di wax te doo mën a nopp. Ba pare docteur, man mën naay wax suba ba jant soo te duma sonn. Comme daal ngay wax ba pare say wax des ay baar yu bari, man moo may dal. Man dama bëgg a ñëw nga xoolal ma sama bopp bi, ndax man aw ma fibre de mémoire, damay wax rek.
Wax bi moo la jig.
Non, mais man est-ce que awma lenn loo xam ni dafa nekk ci sama xel mi di ma wax loo, wala da ndax amul feebaru bu nekk ci sama xel mi?
Am na benn borom xam-xam bu wax de benn affaire de, mu ne foo fekk bëri wax day rafet xol. Loolu la wax de. Mu ne parce que kooku du denc dara, lépp lu koy métti da koy génne.
Du lu ma dara metti woon nii fi mu ne nii, fi mu ne nii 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 nii. Dama koy wax tant que waxuma ko du ma nelaw.
Jàmm jàmm.
Léegi yow donc kontaan naa. Léegi man dinaa ñëw Dalal Jàmm, dinaa gën a ñëw toog, ñu gën a yaatal.
Incha Allah.
Gën a kii. Après bu ko defee man pare naa pour jël samay produit yóbbu ko ci dermatologue man.
D'accord, am benn problème après dinañ.
Pare naa loolu, pare naa pour jël samay diw, jël sama lépp yóbbu ci dermatologue. Te bu ma demee ci dermatologue, lépp lu mu xool ci sama diw ne ma lii baaxul, lii baaxul, lii baaxul, man pare naa pour bàyyi ko, parce que tamit sama bopp ma la gënal, du bañ naa la.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax tamit nga nekk ci réew di liggéey, di lekk xaalisu doomu jàmbur, te donc li ngay jaay baaxul, mook zéro moo yam.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Donc ñoom ñun dañoo bëgg xeesal te mënuñu ci dara. Ñun Sénégal, même bu ñu tere woon xeesal, dinañ dem ba beneen dëkk xeesal ba weex, ñibbi si Sénégal, def ñeenti vidéo ñuul, doog a toogaat.
Dëgg la.
Léegi kon li nga xam ne ñun baaxut ci xeesal ak li ñu war a jënd, ak bu fekkee dañuy def formation yi ak li ñu war a def lépp, ñun pare nañu pour taxaw pour def ko. Man nag laa wax, man de ma part personnelle.
Non, am benn problème, incha Allah. Après nañ
Léegi soo paree dinaa la message ci suuf, nga jox ma sa numéro. Donc bu ko defee léegi maa ngi lay bàyyi. Tey nag am nga buzz, tey 5400 personnes ñoo lay seetaan.
Ku am ku musa tax fay nga.
May ñu jàmm te noonu nga mënee tontu pare am nga ñeneen. Yow ñooñu loo bokk ak ñoom ñu neex. Am na ci keneen ku waaw.
Ndey ak baay.
Ndeysaan, ay seex ngeen.
Ay seex kay.
Yéen ñett ñëpp ay seex ngeen.
Ah, ñett ay seex lañ. Non, mais kenn ki nekkul si TikTok bi, kenn ki nekkul si TikTok bi, kenn ki sama xarit la, dañ koy jaawale nag.
Mais keneen ki sax xarit bi nduroo ngeen de.
Waaw, nduroo nañ kay.
Macha Allah.
Bi ñoom la.
Te beneen seex bi tamit dafa bangam, mënuma ci dara.
Dafa lan?
Bëggoo jabar wala bëgg nga jabar nii nga toogee?
Bu ma def nii.
Yaa ngi ree de. Bàyyi ma génn sa émission bi balaa ma koo yàq. Mais
Bintou, ça va?
Ça va, médecin.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Médecin, ñun dañoo bëgg nga d'accord ñun ci xeesal ci question de choix la.
Pour ma si d'accord loolu ne xam nga tey amul problème, amul problème. C'est-à-dire yow sa xalaatu bopp mën nga ni xeesal choix la, amul problème, dama la koy nangul, mais man am naa droit.
Xam nga lu tax ma wax la ko? Xam nga lu tax ma wax la ko? Man dama doon jàng. Jamono bi may jàng, maa ngi ànd ak sama rak ak sama benn xarit.
Ñoom ay nit ñu ñuul lañ, man nit ku xees laa. Mais soo xeesee, chaque jour yow yaay gën a fës.
Dëgg la.
Loolu Yàlla moom moo ko def. Sama rakk bi may àndal, sama doomu baay la, moom nangul ne damaa xees naturellement parce que ci sama yaay laa ko doon noonu. Sama xarit bi moom nanguwul sama xeesaay parce que fu ñu dajante nit ñi dañ ko naan kii dafa rafet wala dafa ne mu naan moo rafetul de, dafa xees rek. Man dama dem ba xam ne man xale bu jigéen bi man maa ko yàqal àddinaam. Parce que dafa mujj dem di jënd diw. Di jënd diw pour lan? Pour xees comme man. Mu jóge mu jënd diw, xam nga dafa am nit ñoo xam ne seen der dafa dëgër, yombut a xeesal. Bi mu demee dem dem ba xam ne deram dafa dëgër, yombut a xeesal, daf ma bàyyi, maanaam daf ma bàyyi man naturellement.
D'accord.
Bàyyi ànd bi muy ànd ak man.
D'accord, léegi yow, est-ce que dégg nga li nga wax? Du dégg nga bu baax li nga wax?
Waaw.
Koo xamante dafa commencé di xeesal, xeesalul parce que dafa tànn, dafa xeesal parce que dañ ko influencé. Maanaam bàyyi leen jaawale choix ak influence. Choix ak influence nekkul benn.
Xam nga lu tax ma ne la choix wam la après? Pourtant sama rakk bi muy ànd ak muy sama doomu baay dafa ñuul, te moom xam ne maanaam bu ñu génnee maak moom kenn du ko xool, man la ñuy xool parce que man damaa xees, mais moom defu ko.
Loolu laa lay wax, ma ni la.
Sama doom baay ñooy ànd ak man ba léegi fi may waxanteeg moom, maak moom ñooy ànd, xale ba petit ba grand, te moom dafa nekk nit ku ñuul. Pourtant sama xarit bi moom dafa bàyyi ko pour kooku, man influencé wu ma ko de.
Xam nga su ma non, loolu laa lay wax, c'est-à-dire maanaam influence dafa am, c'est-à-dire maanaam influence ni mu amee mooy lan? Léegi yow mi nga xamante da ngaa xees, nit ki di ànd ak yow, nit ki ànd ak yow si wàllu boppam, moom mu ñuul, ay nit topp ko naan ko kii dafa rafet, nangam ak nangam, moom si wàllu boppam ñoom ñoo ngi koy influencé. Maanaam loolu mu def nekkul choix boo xamante moom moo ko tànnal boppam, mais dañ ko si influencé. Loolu la ñuy oowee influence, bokkul ak choix boo xam ne da ngaa toog.
Médecin, gis nga wàllum xeesal, kon buñ ko dee génnee Sénégal, gëm naa ne nit ñu xees ñi dinañ génnaale. Xam nga lu tax? Parce que yow mi xaas ba xees, yow xees nga sax naturellement, mais ki la xool ba bëgg a xees comme yow, kooku moom moo war a xam ne yow meloo ni moom. Xam nga lu tax ma d'accord ne Lan moo tax ma d'accord ne influence la?
Léegi. Léegi moo
Lan moo tax ma d'accord ne choix la? Xam nga Médecin, lan moo tax ma jàpp?
Moo benn affaire. Xaaral, xaaral, ma ni na Fatou Ndiaye, du gis nga Fatou Ndiaye, n'est-ce pas?
Waaw.
Fatou Ndiaye, maanaam teint noir bu mu am, macha Allah, maanaam dafa rafet ba ñëpp dañuy bëgg sax am teint noir bi comme moom. C'est-à-dire moom mu ngi influencé nit ñi positivement. Loolu laa la bëgg expliquer que ni bu fekkente ne xeesal dañ ko dindi biir Sénégal, nekkul nit ñi dañuy, nekkul ñi xees dañuy ànd ak ñoom génn de, déedéet. Parce que boobaa ku nekk yow sa peau bi nga am, da nga koy gën a jox valeur, parce que xam nga ni tey jii waroo xeesal, mais yow li nga xam ne moom nga yore, da nga koy jox valeur ba képp koo xam ne da lay bëgg, da lay bëgg ci loolu. Comprendre nga?
Pourtant sama rakk dafa jox bosam valeur. Pourtant maa ngi moom, moom dafa nekk nit ku ñuul. Mais li tax ma ne la question de choix la, parce que moom mi ngi ànd ak man, mais xam ne man lii sama naturel la. Mais sama xarit bi nangut a gëm ne sama naturel la, moom dafa dem jënd diw di toppandoo pour xees comme man. Pourtant man ki may dëkkal di fanaan ak moom, di tëdd ak benn lal, xam ne man nit loolu moom moom laa def ne question de
Léegi xaaral ma laaj la benn affaire. Léegi tey jii, ay nit bu ñu toogee di tux, yaa ngi comprendre? Exemple laa jox quoi. Ay nit bu ñu toogee di tux, am koo xam ne musul tux, mu ñëw toog ak ñoom di tux, mu toog astafurlah, mu ñëw toog ak ñoom. Léegi bu demee ba commencé tux comme ñoom, léegi ñooñu la ñuy def ci moom, loolu la ñuy owee influence. Influence boobu nag moom mooy définir li nga xamante ni moom nga defi. Nekkul ne maanaam choix la boo xam ne da nga ko def, mais dañu la si influence. C'est-à-dire influence boobu si wàllu boppam, yow boo ko comprendre, c'est-à-dire man ni ma ko comprendre moo tax à chaque fois su may xeex benn affaire, ni ma comprendre mbirum influence moo tax li may xeex à chaque fois damay gis ne am na ñu bëri ñoo xam dañ koy bàyyi, parce que xam naa ni fii laa war a laal, parce que fii su ma ko laalee ñu bëree bëri seen xel dina ubbeeku. Loolu laa expliqué, ma ni loolu mooy influence. C'est-à-dire tey am na ko xam day taxaw war a xeesal, ma ne ko waroo xeesal, ndax lan? Parce que tey bu fekkee da ngaa gëm sa bopp, toppatoo sa der bi, maanaam mën nga mucc si feebar yu bon yi, mën nga mucc si nangam ak nangam. Après moo xam lu muy wax, est-ce que xeesal bi jarati na ko? Non, non, lii jarul def. Man xaaral ma gëm sama bopp, parce que man sama teint noir bi ma am rafet na, te nit dina ma gis bëgg ma ci lii. Comprendre nga fi may waxee? C'est parce que aussi tamit bu fekkente ne yow sa wàllu bopp da nga xees ba pare, yow ngay ànd ak ay nit ñu ñuul, wala sax ngeen xees ànd ak kenn koo xam dafa ñuul, ngeen topp ko, da nga ñuul, da nga nangam, da nga nangam daf, mais quand même day dem xeesal yi. Mais bu ñu ko jàppee di ko encouragé ne ko ñun de bu ñu sañoon am comme sa teint noir bi, yow sa teint noir dafa rafet, dafay gëm boppam. C'est-à-dire il faut ñuy valoriser suñuy jigéen ñi. Suñu jigéen ñi bu ñu leen jàpp di leen imposer pour ñu niroog ay tubaab, nañ waxante dëgg. Ñun teint noir mooy suñu patrimoine. Waaye léegi sénégalais yëpp, Sénégal jigéen yëpp bu ñu xeesalee ñëpp weex, léegi ana Sénégal, ana africaine? Mais loolu amul sens. Tey jii yow teint noir bi nga xam ne da nga ko amee parce que tey jii naar nga, nga rafetee noonu, nga xamante teint clair bu rafet nga, nga xamante ni lii yaa ko moom, ñu xam ne lii yaa ko moom, macha Allah. Nga nekk teint noir, nga ne ma sama teint noir bi nii laa mel, dama koy assumer. Nga jël yow de dootoo toppatoo ay mbirum de teint, yow da ngay entretenir li nga xam ne mooy sa peau, nga daal di ko fonk, defar ko ba mu baax.
C'est-à-dire Sénégalais, il faut ñu dugaloo seen xel, xam ne xeesal bi dañu ko imposer, nekk loo xamante ni suñu culture la, du suñu culture. Dañu ko indil, indil ñu ko fii, nax ñu, dugal suñu biir xel yi, dugal suñu biir bopp yi, lu kenn xamul, lu ñu ko gëmloo, lu ñu ko gëmloo ba ñu dem ba daal di ko gëm, intégré ko suñu biir bopp yi, ñu commencé di ko def. Léegi nag ñun ñi nga xamante ni dañoo nekk nouvelle génération bi, ñu comprendre loolu, xam ne ñu bëree bëri nar nañoo indi seen bopp ay gàllankoor ndax ay mbirum xeesal, ay mbirum teint. Te fekk am na koo xamante ni moom teint noir bi mu yore noonu la rafetee, mu dem yàqu daal di xees. Donc ñun suñu rakk yi, suñu jigéen ñi ak suñu tata yi nga xamante ni ñoom pare nañ pour bàyyi xeesal, dañu ne orienté ne la tey ji boo bëggee bàyyi xeesal, nii ak nii ngay def, bàyyi lii nga utiliser xeetu gamme bi nga xamante ni moom tey daf lay joxaat teint bi nga xamante moom nga amoon. Su ko defee nga daal di bàyyi li nga xam ne mooy xeesal, parce que doomu aadama waroo jël di soppi sa peau pour nduroog keneen. Doomu aadama ni la Yàlla bindee ak fi nga dëgg ak fi nga dëkk, da ngaa war a gëm sa bopp. Maanaam il faut sénégalais yi commencé di gëm seen bopp, xam ne xeesal si wàllu boppam war ñu ko def. Xeesal warul nekk choix, tux warul nekk choix, tux yamba warul nekk choix, naan sàngara warul nekk choix, jël ay affaire di ko fóon warul nekk choix. Mais tey jii jeunesse bi yëpp bu ñu talee ay xeesal, tal ay détails, léegi Sénégal ka moo koy defar? Il faut aussi tamit ñu yeewu, commencé nag xam ne ñun suñu dëkk bi amul kenn su ko suuf ku ñu koy defaral. Président bi gën a mag si àdduna, Yàlla jox ko xam-xam bi gën a rëy si àdduna, wallahi lancé bu yoroon Sénégal, Sénégal du avancé tant que suñu jikko yi changé wul. Te bokk na suñu jikko yi mooy ñàkk gëm suñu bopp. Te ñàkk gëm suñu bopp yooyu, complexe boobu moo tax médecins yi nekk si hôpitaux yi, ñenn ñi di yor comportement bon, parce que ñoom li ñu nekk ñoom gëmuñu ko, li ñu nekk ñoom da leen a ëpp bopp. C'est-à-dire maanaam ñun ñoo war a gëm seen bopp ba pare di ànd ak suñu xel, daal di ànd ñun ñëpp ñu nekk benn, bëggante. Ñun bëggante wuñu. Ñun ku si nekk yaa ngi jéem a xool noo rabaissé sa morom, ku ci nekk yaa ngi jéem a xool naka ngay tuutalee sa morom. Léegi loolu mooy indi ay complexe. Loolu mooy indi tey di yow mi nga xamante ni tey da nga am benn responsabilité, nga am li ñu owee complexe de supériorité. Moo waral tey ji nit bu ñëwee nga koy jéem a tuutil, te loolu moo am fépp. Moo tax tey vidéo bi ma def si affaire de santé bi, le fait nga def hôpital, médecin de la toroxal et tout ça, nekkul ne médecin bi dafa bon wala dara dem, nekkul ne médecin ñoo bon de, c'est jukkoy sénégalais moo baaxul. Soo demee Belgique amu fa, boo demee Canada amu fa, boo demee Suède lii sañu faa am. Jukko bi ñu yore ñun, boo demee administration, jukko bi ñu yore, ak boo demee santé, boo demee hôpital, médecin yeeg administration, jukko bi ñu yore, doo ko gis Belgique, doo ko gis Suède, doo ko gis fi nga xamante ni mooy kii, mooy Canada, amu fa. Parce que ñoom seen wàllu bopp dañoo xam ne doomu aadama si wàllu boppam da nga war a respecter ay akam ak ay yelleefam. Doomu aadama da nga war a respecter moom si nga xamante ni noonu la mel, doo ko influence si dara, da nga koy encourager moom. Parce que xam ne tey boo yàqee xelu kenn rek, kooku li mu waroon occupé war ko gérer, dootu ko mënti gérer. Boobaa lu bëri dafay yàqu si biir dëkk bi. Il faut ñu xam loolu, ñu bàyyi ay affaire de yoo xamante lay yàq, yoo xamante doo si am benn, doo si gagné dara. Xeesal doo si gagné dara. Tar bi nga ci ut, tôt ou tard dafay indi ay li nga xamante mooy feebar. Balaa nga am 35 ans, balaa nga am 40 ans, sa yaram bi yëpp yàqu. Ki taxu nga di ko def sax, bu nekkee góor la, da lay bàyyi dem wuti beneen xale boo xamante dafa naturel. Doo dégg ñu naan ay man damaa bëgg xale bu naturel? Doo ngeen faral di dégg loolu? Xanaa xeesal, maanaam jël sa yaram di ko xeesal, di ko xeesal, di ko xeesal, wala di def ay mbir yoo xamante ni amul la benn njëriñ, dafa xew yi. Léegi dañoo toll si jamono boo xamante ni da ngay gëm sa bopp, xam ni yow en tant que doomu aadama am na benn responsabilité boo xamante ni da nga ko war a gérer sa biir dëkk ngir sa dëkk mën a avancer. Loolu mooy dëgg. Mais xeesal mënoo, kenn mënut a wax a wax a wax a wax ba mu nekk choix. Xeesal influence la boo xamante ni dañ ko dugal suñu bopp yi. Il faut loolu ñu xam ko bés ni ko tey. Nekkul loo xamante ni choix la. Choix mooy loo xamante ni kenn imposé la ko, yaa ñëw sa bopp, sa wàllu bopp daal di ko tànnal sa bopp. Mais influence la. Loolu il faut ñu comprendre, maanaam loolu mooy influence. Léegi influence boobu nag, yow en tant que influenceur nga ne nekk si réseau yi, léegi nag lépp loo xamante ni day indi li nga xamante mooy xeesal si côté xale yi, suñu nouvelle génération bi nii, xale yi nga xam ne gëmuñu seen bopp, dañuy taxaw daal di si wax, dañuy taxaw daal di si wax. Bu ko defee ñoom ñu gëm seen bopp, xam ne lii baaxul quoi. En fait loolu mooy mbir mi quoi. Mais daal ala kulli xaal moom daal, incha allahu rabbi, lépp lu ñu mën, lépp lu ñu mën dinañ ko def ngir nga xamante ni nouvelle génération bi, nit bu taxoon di la xas, di la wax lu kenn xamul si kaw àdduna, da ngay gëm sa bopp. Booy xeesal ba bàyyi xeesal, di nga dégg lu nekk. Tey da ngaa ñuul, tey da ngaa nangam, nga ne ko tey damaa bàyyi musiba. Tey da ngaa ñuul, nga ne ko musiba bi laa bàyyi, bi ma bàyyi musiba bi laa am jàmm. Te boo ko bàyyee si ngay gën a amee jàmm. Parce que xeesal boo ko ñëwee rek daal di ko bàyyi, da ngay commencé ñuul, da ngay ñuul, da ngay ñuul ñuulaay bu doy waar, da ngay ñuulaay ñuul ñuulaay bu doy waar. Léegi nag bu fekkente ne tey daje nga ak koo xamante ni xam na gamme yi nga xam ne moom nga war a utiliser, da ngay retrouver sa teint, retrouver sa teint ba nga xamante da ngay normal normal, doo amati benn problème. Parce que loolu benn passage la, mais loolu il faut nga am courage, il faut nga am courage, il faut nga gëm sa bopp dëgg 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 dëgg, am dëgër laay ngir mën a génn si li nga xam ne mooy xeesal, jàll si li nga xam ne mooy sa teint bu naturel, sàmm sa der. Der bi la Yàlla jox, Yàlla jox la ko si hasard. Xam na lu tax mu jox la der bu ñuul, xam na lu tax mu jox la lu marron, xam na lu tax mu jox la li nga xamante ni mooy lu weex, xam na lu tax mu jox la nangam ak nangam. Mais Yàlla du juum aussi. Mais tey jii Yàlla mënu laa jox teint boo xamante teint bu noir la, nga ne ko non, yow li nga def nii da ngaa juum, dama koy xeesal, daal di ko weexal ba mu weex tàll. Quand même nañ bàyyi di wax xeesal choix la. Choix boobu Yàlla joxu la ko, déedéet. Dañoo si influence peut-être, Dañuy si influencer peut-être, mais boo demee ba xam ne lii influence la, yow sa yaram mérité wul lii. Man africain la, man sama yaram man mérité wu ma di yàq li nga xam ne mooy sama patrimoine, mérité wu ma di teg gàcce li nga xam ne mooy sama der. Ni ma mel noonu laay mel. Yàlla dalaa bind sax nga jël sa jëli boobu, da nga si war a fier. Wallahi da nga si war a fier. Sa jëli boobu nga jël, da nga si war a fier. Ni ko boo waxee nga ne ko Yàlla moom moo ma bëggee sàkkee nii, Yàlla si wàll boppam moom moo ma bëgg daal di ma sàkkee nii, Yàlla nii la ma bëggee, kon man nii laay bëggee sama bopp. Nga juddoo ak benn tànk, nga fier ci ne benn tànk bii ma yore, Yàlla moo ma ko jox, dafa bëgg man ma mel ma yor benn tànk bii.